Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi ñuy seetaan ci seen télévision bi di As-Samadiyya, noo ngi fii ci Daaru Manaan tey di àllarba 10 fan ci weeru sulet, ci bis bu am solo bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ja maam Cheikh Awa Balla Mbacké, muy bis bi nga xam ne ci la bàyyiko woon Makkatal Mukarrama. Alhaji maam Thierno Mbacké mi toog ab jataayam di xalifaam di ko woote, ànd ko nag ak njaboot gi. Ñu ñëw fi nag ci ndigalul alhaji maam Thierno Mbacké, waaye it àndante ak site bi di As-Samadiyya, ànd ak sëriñ Koso Sëy ak sëñ Mor ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Ñu ñëw fekk fii sëriñ maam Thierno Mbacké moom sëñ Mara moom sëriñ Cheikh Awa Balla, ci bis bi nga xam ne moom lay fàttaliku maamam ju tedd ja di maam Cheikh Awa Balla, waaye di ci fàttaliku way juróom wu tedd wa di sëriñ Mara mi nga xam ne kenn la woon ci njabootu maam Cheikh Awa Balla Mbacké. Nga xam ne bis bi wax naa ko léegi ne ko alaaji maam Thierno dafay fàttaliku sëñ Cheikh Awa Balla. Yow nag da nga ci am saanu jam ñaari picc, da ngay fàttaliku sa maam di fàttaliku waale sa waajur wu tedd wa. Kon nag bi ñëwee fekk nañ fi rakkam ju baax ji toog muy sëñ maam Cheikh Mbacké, fekk fi taalibe yi nga xam ne ñoom ñii ñëpp at mu jot saa bu sëriñ maam Thierno jàppee màggal gi, mbooleem njaboot gi ñoom ñëpp seen yitte jëpp mooy waajal màggal gi, ànd ko ak taalibe yi. Taalibe yi nag bàyyi ko nañ fenn fu nekk ci réew mi ak biti réew, dikk àndante ak sëñ maam Thierno Mbacké Mara mii nga xam ne lu ne ci moom lépp El Hadji maam Thierno Mbacké moo ko def ci moom. Waaye juróom mu tedd wa duppee ko ko ba noppi jox ko ko mu yar ko, def ci moom li mat a def lépp ba tey ji mu tooge fii tey jotaay waaye juróom mu tedd wa. Ñu ñaan suñu borom mu gën ko doole ak sàmm. Ba tax na màggal gi bi ko sëñ maam Thierno joxee ndigal, ni mu joxee ndigal njabootu maam Cheikh Awa Balla, sëriñ Ateex mi jëwriñ ji ak sëñ Modou Mahfouz ak sëñ Ahmadou ak sëñ Maam Moor, moom mii ñu daal di koy jox ndigal moom sëñ maam Thierno Mbacké mii di xalifa waaye juróom mu tedd wa di sëñ Mara, waaye jox ndigal sëñ Xalu Rahman ak njaboot gépp ngir ñu ànd waajal bis bi. Moo tax bu nga dikkee fekk mbooloo mu takku nekk fi, ñu delloowaat lépp nag ci tax si mu xoobi sunnati yaqudunal janna. Kon sëriñ maam Thierno mi ngi sant mbooleem njaboot gi ak taalibe yi, di leen ñaanal te xam ne ndigal li ko kilifaam gu baax ki joxoon, taalibe yi ànd nañ ko moom wuy si ko ba ni nga xam ne noonu la ko Alaaji maam Thierno santaane woon ñu dundale ko màggal gi. Nee na ñoom ñëpp bàyyi nañ leen jàppoon lépp dikk fekk ko fii ànd ak moom màggal gi. Kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mu sàmm leen te taxawu leen. Ñaanam nawet bi nga xam ne moom la ñuy dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko eggale ak alhamdulillahi rabbil alamina. Nu ñaanal ko moom mii nag suñu borom gën ko fee bàyyi te sàmm ko te wéral ko te wéralal ko ñu ko wër, ndax jàmbaar la joo xamante ni bii way juróom wa rek la doon déglu ndigalam, waaye juróom boole woon ko ak maam Thierno, mu laxasaayu takk ndigam nekk ci ginnaaw Alaaji maam Thierno ba maam Thierno xëy gërëm ko, waaye mu laxasaayuwaat nag àndaat ak rakkam yu baax yi nga xam ne la leen seen waajur wa joxoñooñ te loolu rek la nekk, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, yar ndaw ñu teg leen ci yoon wi nga xam ne moo di yoon siraatal mustaqima. Kon noo ngi ñaan suñu borom mu sàmm ko, taxawu ko. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balaq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nangu ñaan.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.